Jërëjëf mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV. Mbokki, tey wàllu piir la ñu fekk si, muy Serigne Abdourahmane Sylla. Mbokki, jëmm ji maamam moo joxoon Sëñ Touba kaamil ba muy dem ci géej gi, muy Serigne Cumbuleen Mor Yacine. Jëmm ji moo dëkk ci xolu Kajoor, ci la Darman. Jëmm la nag ju ragal Yàlla, mës sa bëgg a feeñ ci yu mel nii, mais ñoo ko feeñal ngir bëgg mu leeral askan wi, ngir xam-xam bi ñuy coow ci moom. Xam-xam boobee ci la ñenn ñi ne moom bu ko neexoon Ousmane Sonko du fanaan ci kaso ba. Dinaa ko laaj ndax pare na pour génne Sonko. Mbokk yi, jëmm ju ragal Yàllaa ngi nii, jëmm ju ñeme xam-xam mi ngi nii, xam-xam jaral ko lu ne. Sëñ Cumbuleen Mor Yacine, digganteem ak sëñ Touba, maami jëmm ji, yaakaar naa taarix boobu kuy murit xam nga ko. Mais sëriñ Abdourahmane Sylla kii moo yor baatin pire di ci faj aajo jaam ñi. Sëriñ bi, dañ lay bàyyi nga nuyoog askan wi, ñu soog a ñëw waxtaan ci li xew ci dëkk bi, rawatina Sonko mi ñu tas partiem, génne ko ci liste bi définitivement ba du mën a bokk. Sëñ bi, ñu bàyyi la nga nuyoog askan wi lay suivre ci MPROD.
Aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Rabbi sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax te di leen siyaara, kenn ku ci nekk ci sa tur ak sa sant, di ñaan fa nga nekk suñ borom barkeel ko, la nga yëngut suñ borom barkeel ko bu baax a baax ci barkeb Alxuraan. Suñ dégg, ñoo ngi lay siyaare bu baax, di siyaare jëmmi kër gi nga àndal ñëpp, di ñaan Yàlla barkeel liggéey bi. Di wax ni li nga wax juumoo, ndax sëñ Cumbuleen Sylla Mor Yacine mooy sunu maam. Ñu dëkk ci la Daraman, dëkk Cumbuleen. Yàlla dogalit ñu dem ba xam ni feeñ jot na, ñu bëgg a taxaw wane li nga xamante ni mooy la maam ya nekkoon, ñu jéem caa nekk. Feeñ gi nag du ak tumuranke, du tamit bëgg ci dara, lu dul yéene yi nga xamante ni si doomu aadama yi am nañ ko. Amaana bëggoon a gis ñu mel ni man, ñu fajal leen ko ci, mënuñ ñoo gis en tant que jeerewut fii. Ñi ñu xamut daal moo ñu tax di wax, waaye ñi ñu xam taxul ñu ñuy wax, ndax ñi ñu xam moom xam nañ ñu ba noppi. Cu xam démb di nga xam ne nituk ci la dara man moom ñaan rek lañ ko xamee, ak bay dundee, ak jaamu Yàlla, ak lekk lu lew. Ah, loolu nga ma laajit duñ ca mën a sori, ndax li tax mooy dama njaboote ñëpp. Njaboote ñëpp gi mooy kenn ku ci nekk ci ñoom am naa fa ak njaboot. Kon la ma cay man rek mooy ñaan suñ borom jeexal xat-xat yi, ñaan tamit suñ borom maanaam yërmande am ci réew mi, ndax bu loolu amee rek yii yëpp dina deñ, incha allahu rabbi.
Sëriñ bi, koo ne sëñ Abdourahmane Sylla, ñu ne la Cumbuleen, foo taxaw ne borom baatin, ñu joxoñ la jëmm ji. Lii tamit yokk na ci li gën a tax sax ma séq ak yow émission. Baatin bi ñu ngi la koy jiiñ, faj aajo bi ñu ngi la koy jiiñ. Sëriñ bi, buntub ñaan ñu bëri xamuñ ko, te bëggoon naa nga wax Sénégal yi lan mooy buntub ñaan boo xamante ni bu fa nit ki jaaree mën naa faj aajo jaam ñi. Gis naa ñuy ñaan te duñu seet, waaye gis naa ñoo xam dañuy ñaan di istixaar, gis naa ñoo xamante dañuy tomb. Tey buntub ñaan laa bëggoon nga ñëw ci en tant que borom xam-xam, ndax Cumbuleen dégg naa dañoo bëri xam-xam.
Waa, loolu moom cosaan la fa. Man it am na ci yoo xam ni du ba ca mën a xam lu bari, ndax kenn ku nekk na ngay doxalee, kenn ku ne ak na nga xamante ni si jàpp nga ni loolu moo di ñaan. Ñun nag li nga xamante ni moom la ñu xam, donn ko ci sunuy maam ak sunuy waajur, mooy faj aajoy jaam ñi. Te bërëb bee ma nekk, ay mag dan ma faa teg. Yàlla dogal ñu won ma ginnaaw, may sàmm nono ya. Bokk na ci lin ma dénkoo nit mooy ku fi ñëw, lépp lum la tiis nanga ko ñaanal, ca xam ni nangu ga nekkut ci sa loxo yi, suñ loxo yi la nekk. Loo fi ñaan, ku la fekk, loo ko ñaanal suñ borom dana ko def. Lii daal mag ñi wax nan ma ko ca, xam naa ba ma toogee ba léegi maa ngi cey gis sama bopp bu baax a baax a baax, ndax ku ma gis rek yaa ma fekk si. Waaw, kon nag loola moom cosaan la yoo xam ne yàgg na fi lool.
Beneen bi ci toppit mooy barkeel na barkeel goo xam ne dëkk ba suuf si képp buñ la tibbalee jox la ko, la nga ca bëgg sa aajo mën naa faju. Ginnaaw barkeel googit bi nu paree ba xam ba xàmmee, danoo génn gëstu ji xam-xam bi fu mel ni ki Burkina Faso, Niger, Nigeria, Mali, Guinée, ñaari Guinée yëpp ak dëkk yu fasanti ko yooyu yëpp. Ba mën naa ni li ëpp ci doomu aadama yi sax fa lan ma gën a xamee. Loolu moom xam naa ko. Beneen beet, wax dëgg Yàlla, suñ dégg damay bàyyi xel lu baree baree bari. Mooy toujours damay gis kilifa gu toog du bàyyi xel ay nawleem. Ca daa am solo. Am bàyyi xel say nawle nag mooy li ngay wax nga di ko xam ca di ko wax te Yàlla tax. Te ngay bàyyi xel ni maanaam téeméer yi nga xam ni xamuñu la. Jàppal ni yàgg-yàgg mën nan laa xamee. Waaye nag na nga ruuse fukki nit yi la xam nga xam ne bu ma jógee fii fa laay dem toogi fa. Kon nag jomb naa ci wax loo xamante ni damay génn toog ci samay nawle. Ñuy xam ni li may wax ni dara amu ci loolu, dara àdduna jaralu ma ko. Dara àdduna waru koo jaral ab sëriñ. Ndax faj aajo jërut xat-xatloo, jërut maa man, jërut mënuma. Loo ci nekk rek bu soobee suñ borom, ku ci jëflante ak yow, suñ borom dana la dana, maanaam ku ci jëflante ak yow, la nga xamante ni si maanaam nit ki gis na ci boppam, kooku mooy indi ña ca des. Waaye yenn woote yeeg yenn xabaan yi bëree bëri daal, man wax dëgg Yàlla duma ko def.
Parce que am na ñu bëri ñoo xamante ni gis naa ne seet bokk na ci liñ lay defloo ci lu bëree bëree bëri. Sëñ bi, dafa mel ne seet da nga cee am mayug Yàlla.
Waaw, seet moom wax dëgg dañ koy def. Dañuy listixaar tamit. Listixaar sax la ñu ëpp lu ñuy def ca seet, ndax seet ñaareel bi mooy daa xaw a doon yëfi tout tànk. Ca la nga xam ni moom lañ ëpp lu ñuy def mooy listixaar. Xam mbiri nit ki, xam tamit la ñuy def ba nga xamante ni si buñ ko saafara, suñ borom mën naa def mu dogal ca mu ànd ak ñun ca saafara soosu mu tane lam bëgg. Beneen bi si toppit mooy man dinaa ñaanal nit. Wax dëgg Yàlla, ñaan nga ma wóor na ma ni lii sama borom nanguwu ko. Nit ka maa ngi moom suñ kóllëre gën a dox, loolu damay dal lu bari. Ndax li tax mooy ni may jëflante ak doomu aadama yi la. Kenn ku ci nekk la nga gis ci moom wax ko ko, la nga ko ca mën a ñaanal nga ñaanal ko ca. Sant naa Yàlla nag ndax fukki nit ñu ma ci am, juróom-ñett yi dina des ci man. Loolu moom sant naa ci Yàlla. Amaana nag la ma ngay wax ak la may jëflante ak moom ca lay gise boppam. Kon nag loola noonu foofu rek laa bëgg a teg sama tànk bi, ca duma ci musa àndu nag ci àdduna ba àddunay tukki. Ndax mbir mi maa ngi ci sant Yàlla, ndax lu ci nit di am suñ borom defal na ma ko te kenn xaw ma. Kon nag yenn yi jëru ko, lenn la jëru ko. Ndax lii day jeex, day weesu ëllëg. Suñ borom def nga nekkaat ci beneen mbir, yeneen mbir. Kon di ci wax looy bàyyi xel it loo xam ni luy dëgg la, dara gënu ko cee ëpp solo. Incha Allah.
Sëñ Abdourahmane Sylla, boole góor ak jigéen, muy jël góor fexe ba ndaw si bëgg ko, wala jël jigéen fexe ba ku góor ki bëgg ko, ndax loolee yomb na ci wàllum ñaan Yàlla?
Waa, am na ci ay xeeti ñaan yoo xamante ni si dañ ko ciy def. Lu mel ni ki arxuraan dañ ko ciy def. Dañ koy def tamit ci sunguf ak reen. Yooyu dañ ko ciy def, waaw, yooyu yëpp dañ koy def, ndax xam-xam bi ma lay wax dama koy jàngi woon foofu, muy wàllu sunguf ak reen. Xam nañ ci lay defar, xam nañ ca safaan ba tamit. Waaye nag ñaanuñu ci Yàlla mukk di ci def safaan ba. Saa su ne rek li ñuy bàyyi xel mooy suñ borom, mooy la nga xam ni moom la doomu aadama yittewoo rek ñuy nekk ca loola. Loolu rek mooñ ci bàyyi tamit, wax dëgg.
Waaw, tey da nga naan nopp, am ñu la wax ne la nopp gu ñuy lekk dese naa wóor, am na ñu ne déedéet, nopp est-ce que takk gënu cee dëgër, am na ñu ne sax nopp xaatim moo ci gën a leer. Gan xeetu nopp nga yor, sëriñ bi?
Man nag nopp gi ma xam ni moom lay jëfandikoo lu ci bari alxuraan lay doon. Ndax sama mbir moom lépp it alxuraan la, wax dëgg Yàlla. Amaana sunguf it am na si, waaye alxuraan moo ëpp ci li may jëfandikoo. Waaw, Léegi nag am naa goo xam ne dañ koy lekk. Am naa nopp goo xam ne dañ koy naan. Waaw, ñaari nopp, ñaari xeeti nopp yëpp am na fi. Am nañ tamit yoo xam ne ay jubóole la ci diggante yu tëju. Am nañ ci yoo xamante ni tamit mbiru ñetti, am nañ ñetti cangaay yoo xamante ni si maanaam cangaayul ubbeeku la, cangaayul bayra ak cangaayul kaaraange.
Ñetti cangaay.
Ñetti cangaay yi. Ñi nga xamante ni si maanaam Yàlla dogal na ñu ne ci xat-xat. Ku Yàlla dogal suñu boroom andi la ba ci man, wala nga xam fa nga nekk ñu yónnee la ko. Soo ko jëfandikoo balaa bis bi nga ko jëfandikoo delsi, di nga xam bu baax ni lu rëy génn na ci yow, lu rëy duggaat na ci yow.
Alhamdulilah.
Loolu moom suñu borom may nañ ko ci.
Ci bayre boobu nga wax sax ak ubbeeku, sëñ bi, ñu bëri ñi ngi jaay, mais la ñuy jaay day lambu. Ku bañ a lambule, ban secret ci gën a gaaw?
Maanaam ku bañ a lambale, ban secret moo ci gaaw?
Waaw.
Secret yi moom xam naa bokkuma ci ñi nga xamante ni maanaam dañ koy génne nii rek mu ni fàng, wax dëgg Yàlla.
Dëgg la, dégg naa bu kenn du ko weer.
Ndax waaw kay, mi ngoog, ndax li nga koy xamal mooy boo jëndoon tey saakub ceeb buy dugg ci kër gi, yaakaar naa mbooloo koy jàpp. Waaye bu jeexee xale bu ndaw koy génne. Kon mbóot moom jërul wane. Fexeel daal ba képp koo jëflanteel rek mu xam ni jëflante nga ak yow. Loolu rek ci am solo.
Sëriñ bi, dégg nañ ne li ngay liggéey li ci ëpp tamit bokk na ci fatu xalwa. Xalwa tamit bëggoon naa nga ñëw ci, parce que xalwa mooy wéet, te wéet nitu Yàlla pire moom moo ko man.
Fii ma nekk nii rek, wax dëgg Yàlla, ki ma fi teg loolu la ma doon doyee. Wax dëgg Yàlla, sama aqulahi taala, lu ci ëppit loolu laay jëfandikoo ci kilifa yi. Muy fatu ñaanal la ci suñu borom, te loolu it jullit bu ne war na koy def. Maanaam dem ba ay xat-xat tënk la, wala nga yor alal bëgg mu ñoŋ. Yooyu yëpp war ngaa ñaan xool ka nga xam ne jàpp nga ni mënal na la ko, mu defal la ko te Yàlla tax. Lépp loo xamante ne si suñu borom sedd na la ko, sa xol sedd ceet, nga defal ko ko. Loolu wàññiwul dara. Ca li ci ëpp ci suñuy mbirit ci loolu la ñu nekk. Daara ja nga xamante ni si tamit nag fa laa nekk. Mooy jaamu Yàlla lañ fa nekkee. Bay dunde, liggéey, yóbbu addiya, tàggat la nga xamante ni moom la fa sunu maam yi bàyyi woon. Fii nag lu ci baree baree bari ku ma soxla fa la may fekk. Muy ca àll ba, ndax depuis 2019 ba léegi fa laa féete. Toog fa toogaayu mag ña. Li ma la wax ci tàmbaliment bi rek, ruus na maa wax dara ku ma xam xool vidéo bi xam ne li may wax du dëgg. Moo ko na mee def Yàlla bu ma fi timis fekk. Bokkuma ci ñi nga xam ne dañuy toog fii tamit lu nekk ñu dugg ca amuñ ca manin. Wax dëgg Yàlla. Ñun daal li ëpp ci suñu mbir mooy Alxuraan. Li ëpp ci suñu mbirin mooy di jaamu Yàlla ci di ko sellal.
Alxuraan boobu ndax gaaw na ci papier? Parce que da ngay dégg ku naan la man fétiche laay jëfandikoo. Borom xam-xam yi ne Alxuraan ku sell bu la ko joxee moo gën a gaaw fétiche, moo gën a gaaw ay jinne. Nit ki bëgg visa, bëgg tukki, wala ki tukki ba pare bëgg kayit, ndax Alxuraan gaaw na ci moom pour dimbali ko?
Waaw, am na di yoon la rek. Ak tamit fexe bay lekk lu leew yow miy ñaan. Fexe bay lekk lu leew yow miy ñaan. Xam nga nit ki mën ngaa gisu yoon, xam ni lii aw yoon la. Xam ni nii mooy ñaan gi. Waaye amaana bu fekkee jëfandikoo lu leew ba mën a ñaan, ñaan nga mën naa bañ a gaaw a nangu wala du nangu sax. Maanaam fexe bay jëflante di suturluwoo lu leew daa ëpp solo. Léegi nag loolu boo koy def nag, ñaa néewaa na ngay ñaan ñaan gu dem 40 guddi ca nanguwut. Loolu moom wax dëgg Yàlla, ñi nga xamante ni ñi ngi ciy jëflante ak man xam nan bu baax ni ñi ngi ciy gis seen bopp. Ndax jàpp naa ni yaa ngi may doog a gis. Beneen bet xam nga ni wax dëgg Yàlla fa ma nekkit maa nga fay sant Yàlla.
Alhamdulilah.
Loolu moom ku ko xool mën nga koo xam ci man, ndax am na ñoo xam ni seen xol kontaan na ci ñun ba lépp lu am ci seen alal ñu ngi ñu koy defal. Wax dëgg Yàlla. Loola nag lañ bëgg ñu nit képp ku ñuy jëflanteel rek ñu mel noona ci yow. Muy teg lépp ci dëgg ak ngor ak sutura ak jom. Gis nga ñu bëri dañ naan mën nanoo seet. Dëgg la, war nga mën ngaa seet. Mën ngaa listixaar.
Waaye seet ba gis ak listixaar ba gis ca mënoo faj aajo jooja, amul sens.
Amul sens, déedéet. Aajo des koy mën a faj.
Aajo da nga koy xool ba mu gis ko, nga mën koo faj. Boroom xam ni léew mi faju nga, faj nga aajo. Seetit mën ngaa seet ba gis la ba kii xam ni gis nga ko, mais fajal aajo ja.
Waaw.
Mais tey bu ma nee gis naa téléphone bii te mënuma koo indi jox la ko ni la def ci la nga bëgg. Yow it ñun ñaar ñu ngi koy bokk gis te mënuñ ci dara, loolu lu muy jariñ?
Amul solo déedéet.
Kon moom nañu jàngaat métier mi bu baax. Bëri na ñu bëri ñoo xamante ni si wax dëgg Yàlla, li ñuy soxla dañuy ñëw di ñu ko laaj, ñu leen koy jox. Ñu génn di ko bokk ak mbooloo mi, ci ay kilifa la ñu doon. Kon nag loola lañ yéene jaami Yàlla yëpp. Te buñ sañoon it kenn ku ne jot ci. Incha Allah.
Sëñ Abdourahmane Sylla di sëtu sëñ Cumbuleen Mor Yacine, mbokk yi, kilifa la. Maamam ba sëñ Tuubaa di dem géej ga, kaamil ba mu yoroon maami jëmm ji moo ko joxoon Cheikh Ahmadou Bamba. Ku ne dégg na diggante Cumbuleen ak Touba, lu yàgg la. Ay ci numéro yaa ngi noonu affiché, képp ku ko ci woo rek dina ko jot. Sëñ bi, dama gis ne àll bi hôpital yi bëriwu fii, mais àll bi des fois nit day ëmb sax, ngeen yëkkat dara jox ko mu naan ko mucc ci jàmm ak salaam. Nit day dagg léegi am góom, jël ci garab gi jëfandikoo, góom ba daal di gaaw a wér. Hémorroïde gi nga xamante ni sonal na nit ñi fii ci àll bi, dañu koy faj ba mu wér. Xeeti jàngoro yi tamit bëgg naa nga ñëw ci ak cosaanu àll bi tamit, barkeel gi mu barkeel.
Waaw, dañuy faj hémorroïde. Am nañ ci ay garab yoo xam ni Yàlla rek kay faj sax, waaye dañuy am nañ ay tegtal yu wane ni soo koy jëfandikoo mën ngaa wér. Ak ndoxu siteeg yu mel ni ki ñoom, ak yaram wuy tàng, yaram wuy diisit. Ñetti càngaay yi ma la wax, saa boo ko sangoo, Wallaahi alxasim, di nga yëg bu baax sa bopp ni dara métteetu la.
Waaw.
Di nga yëg bu baax ci sa bopp ni ak ubbeeku mi ngi ci yow. Di nga yëg ni ak kaaraange ngi ci yow tamit. Ca bépp bërëb boo dem loo fa lekk dina rees. Ndax léeg-léeg nit dem ci bërëb lekk fa mu të rees. Yooyu yëpp daa mat a bàyyi xel. Yi nga xamante ni jigéen gu mu toll fenn boo ko joxee, bu demee ba toll ci war a mucc ca dara du ko gàllankoor. Loolu waaw mooy ko toll fenn. Loolu ñu baree bari xam nañ ko ci sun jëmm yi. Cosaan la fa tamit, ku fa sa bët xong wax dëgg Yàlla, nga xam ni ñun ngay daal di woo. Loolu moom suñ borom rek lañ koy seedeel. Li ñuy wax it seedee luñ ko ñi ñuy seetaan ndax xamuñu ñu. Suñ borom lañ koy seedeel ak ñi ñu xam. Waaw. Waxuma dara loo xamante ni si maanaam bëgg daraa tax ma di ko wax. Wallaahi alxasimi, lu ci nit di am rek suñ borom defal na ma ko. Suñ borom jox na ma ci fas mu may war. Jox na ma ci kër gu ma dëkk. Joxaat na ma ci kër gu ma dëkk. Ak yeneen ak yeneen yoo xam ne boo koy wax sax day nuru ni da ngay puuk réew. Ca man Abdoulahi jomb na maa wax loo xam ne du dëgg. Di delluwaat ci sama nawle yee. Jomb naa wax dara nit ku ma xam xam ne li may wax du dëgg. Te loolu exemple bi nit ku ne waroon na ko ci am. Dégg mën na maa wax ak yow. Tawil la tawil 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 ba nga ni ponkal maa ngi nii. Nga ñëw ci man xam ne dara amu ci. Wala nga génn daje ku ma xam. Mun la sëñ bi li mu doon wax dara amu ci. Loolu alal jëru ko. Bëgg lu baax jëru ko, bëgg a dund jëru ko. Man li may dundee ci suuf si laa ko yaakaar. Donc yi ma yorit ci suñ borom laa wékk seenu dund. Àll bi ma nekkit lépp lu ma bëggin gëm naa ni mag ma fay fekk. Ndax kenn xamal gu ma dara ba ma toogee ba léegi. Waaw, loolu nag yaakaar naa bu wérul woon doo fa toog. Waaw.
Dëgg la. Sëriñ bi, boo xoolee ñu ngi ci nawet, nawet feebar yi day bëri. Sax dañu leen liggéey, mais ñenn ñi liggéeyuñ leen, feebar ñëw ci ñoom. Ndax am na yenn yoo xamante ni bu ko nit ki jëfandikoo, bépp gàllankoor wala bépp tawat wala feebar bu nekk ci yaramam dina dañ?
Waa, bu day fekk rek suñ borom namm ko ci moom rek mu jaayee ko ci suñ jëmm yi. Ndax am na loo xam ni boo nee day deñ far force, day mel da ngaa jël place suñ borom bi. Waaye li mooy li ma la wax léegi nii. Ñetti cangaay yi nga xam ne si mooy cangaay yi sëñ Abdourahmane mii di wax ak yow. Mu donn ko ci ay waajuram. Képp ku ko jëfandikoo lu mu fekk ci yow, suñ borom mën naa def mu deñ, ndax formante lay doon. Da lay formante ba nga jeex tàkk ci ay lu mel ni ki ay catak.
Xeeti rab ak xeeti ay lu comme ni wax ay gaaf, nga xam ne maanaam luñ la xas xool rek, loola dangay daal di ba waaw, buñ la xoolee rek maanaam sa yaram maanaam mën nga koo daal di yëg. Wa ilaa ku rab jàpp, wala ku ngelawul saytaane jàpp, wala nga génn guddi ngelaw solu la, yooyu yëpp boo ko jëfandikoo suñu borom mën naa def nga am ca sutura soo xam ne dootu la dalati mukk ba dinay tukki. Maa ngi yoo xamante ni boo ko defee sa oto du këpp mukk, du accident mukk. Maa ngi cangaay yoo xam ne boo ko sangoo di gone, wax dëgg Yàlla foo jaar danañ gis sa karaw gu weex, muy bijjaaw. Loolu it yéene naa ko ñëpp, ku ñu seetaan rek yéene naa la ko.
Maanaam cangaay gudd fan la.
Waaw kay, maanaam ku koy seet xaw ma gudd gudd man daal mënumaa wax gudd fan la xaw ma. Waaye daal ci mag la, samay maam laa ko jëlee. Ku ko jëfandikoo maanaam faaw ñu gis sa bijjaaw. Te loolu ku ne war na koo ñaan. Accident yi bari na lool, waaye yor naa ci yoo xam ni oto bu mu nekk, suñ borom mën naa def nga mucc ca lool ca accident yi. Ndax li ñuy wax yëfi wuute lay doon. Léegi nga xam ni moom nga war a dajeel, bala ngaa jóg di ngeen wuutaloo. Loolu it maa ngi ak moom.
Ah, ñu bàyyi la nga tàggatoo ak askan wi lay suivre ci MPROD TV.
Waaw, yëf yi lépp dafay xëjul. Moo tax ñëpp ñuy tënk lépp. Di ñaanal MPROD suñ borom gën koo yëkkati bu baax. Yëkkati waale leen yéen ñëpp. Ah, di wax ni tamit man at mi benn yoon rek laa ciy génn. Ku Yàlla dogal nga seetaan ma, Yàlla dogal nga am sens ñu jëflante, Yàlla bu Yàlla tas sa yaakaar. Ca bay ba nga rafet njort bu baax ci sa bopp. Ku Yàlla dogal it nga seetaan ma, Yàlla dogal jëflante wu noot la nga nekk, Yàlla na ko Yàlla barkeel, defal la ca xéewal bi hurmati Seexul Xaddim. Maa ngi sant ñëpp, di siyaare ñëpp, di ñaan ci réew mi jàmm ak salaam. Di ñaan bu baaxit mboolem koo xamante ni si yaa ngay yëngu ca li wàllum liggéey bi nga nekk, sun borom barkeel ko. Daraja Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Jërëjëfati.
Ayca, dégg ngeen sëñ Abdourahmane Sylla, waxtaan wi mu waxtaan, surtout sëñ Cumbuleen Mor Yacine la. Mbokk yi, kii digg Kajoor a dëkk. Mbokk kii moo dëkk ci la Daraman, muy koo xamante ni ay maamam ak Cheikh Ahmadou Bamba la woon. Moom it bi mu ñëwee ca loolee la tegu, nekk ci dëkk bi, yor fi ay daara, di jàngale alxuraan, di dundee lu lew, di dundee li nga xamante ni moom mooy bay, di faj aajo yi jaam ñi. Kilifa la te borom xam-xam la te jëmm la joo xamante ni dafa am lu Yàlla def ci moom. Serigne Abdourahmane Sylla, numéro yaa ngi noonu affiché, képp ku ko ci woo di nga ko jot. Mbokk yi ñu doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, Yàlla na ngeen bëri jàmm ci dara jay Muhammad Rasulullah.